Ordinateur rek Ahmed Aaj. Ngagne Sène ak ki nga xam ne moo di Weuz Diambar. Ñoo ngi ci ba léegi. Laa ilaaha illallah. Ibou Ndiaye Obali. Waaye quart de finale yi neexee waay. Jël na ko. Weuz jël na ko, Ngagne bloqué ko. Ngagne Sène tudd na ko de. Lu xew? Ngagne jël. Weuz Diambar jël na ko, Ngagne Sène bañ. Plaqué, plaqué, plaqué. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Ngagne Sène mbotti na ki nga xam moo di Weuz Diambar. Ngagne Sène mbotti na Weuz Diambar. Laa ilaaha illallah. Mbotti ba rëy na. Weuz Diambar. Weuz Diambar mënut a taxaw, tànk baa ngay métti. Weuz day toog. Laa ilaaha illallah, Mama dañ koy may loxo. Waay lamba metti waay. Mbotti na ko mbotti bu rëy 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 rëy. Moom Ngagne Sène. Weuz Diambar tànk ba. Oh xoo, tànk baa ngay metti. Mbotti na ko mbotti bu rëy boo xamante ni top 5 la jëm. Laa ilaaha illallah. Waaye Ibou Ndiaye Obali si digg géew bi. Oh xoo. Jël bi rëy na. Mbotti bi rëy na. Weuz Diambar. Weuz Diambar ànd ak Siga Mbaye yaa ngi koy génne. Lambi de ma ngi koy génne. Weuz a ngay siisu. Looloy lamb. Waaye Ibou Ndiaye Obali si digg géew bi de. Laa ilaaha illallah. Mboot ba rëy na. Ibou Ndiaye Obali. Cheikh Diagne ngemb bu vert, Ibou Ndiaye Obali ngemb bu xonq. Mamady Ndiaye am na ndam si kaw Boy Faye. Mamady génn na si kaw Boy Faye. Waaye Ahmed Aaj ak ki nga xamante ne moo di ordinateur ba léegi ñu ngi si. Cheikh Diagne ak Ibou Ndiaye Obali ci quart de finale ba léegi. Laa ilaaha illallah, Ngagne Sène daan na Weuz Diambar jël bu rëy. Ngagne Sène génn na demi-finale. Ngagne Sène jël na ticket demi-finale la mook Mamady Ndiaye. Laa ilaaha illallah, fee ñu am ordinateur. Ibou Ndiaye Obali. Ba léegi ñu ngi si demi-finale yi, quart de finale yi. Siga Mbaye yaa nga yaxaaw. Jël ba rëy moo tax ña nga yaxaaw. Ngagne Sène a ngi noonu. Ngagne Sène dagg na ticket demi-finale moo ki nga xamante ni moo di Mamady Ndiaye. Waaye la yàlla sidik ki nga xam moo di ordinateur mu ngi si digg géew bi. Waaye Ibou Ndiaye Obali moom itam mu ngi si digg géew bi. Looloo neex. Quart de finale yaa ngay daw. Diggante Cheikh Diagne ak ki nga xamante ni moo di Obali. Cheikh Diagne ak Ibou Ndiaye Obali. Waaye ordinateur ak Mohamed Aaj ba léegi mu ngi si. Quart de finale yaa ngi noonu. Waaye Ndiol bu Sana ak ki nga xam moo di Monument Ñaana ak Gandia Fama, ñooñu génn na ñoom itam si demi-finale yi, ñoom itam poids léger yi. Laa ilaaha illallah, looloo leer. Cheikh Diagne ak Obali ba léegi ñoo ngi si. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, avertissement Ibou Ndiaye Obali, avertissement Cheikh Diagne. Waaye ordinateur comme am jeexagul ba léegi. Laa ilaaha illallah, looloo neex. Alaaji Xas daal jëlama loolu. Cheikh Diagne ak Obali, combat baa ngay gën a bar. Waaye ki nga xam ne moo Modou Faye ordinateur faqat na ko, faqat na ko, faqat na ko, faqat na ko, lu xew? Laa ilaaha illallah, war na ko ndomba. Obali, Cheikh Diagne rëpp na, Obali rëpp na, Cheikh Diagne Obali takk na ko, doon na ko tànk, sot na ko. Laa ilaaha illallah, looloo neex te wóor, génn na si de, looloo rëy. Obali ak Cheikh Diagne, combat poids lourd, quart de finale du mën a yomb. Kal laa ilaaha illallah ko bëgg a wite.
Waaye ba léegi ordinateur ak ci digg géew bi. Maa ngi gis Gandia Fama. Laa ilaaha illallaah. Waaye dëgg waaye poids léger bi combat yu neex nga nar a gis. Gandia Fama ngi ci biir, Monument Ndiane ngi ci biir, waaye Ndiosone ngi ci biir. Demi-finale poids léger yu neex. Waaye ordinateur combat am yàgg na. Laa ilaha illallah. Cheikh Diagne, ah Cheikh Diagne, Cheikh Diagne Obali avertissement. Kon mooy dem avertissement yaa ngay daw. Waaye beneen demi-finale la ñu ne le poids léger ki nga xam moo di Gandia Fama. Laa ilaha illallah. Ñaari quart de finale yaa ngi ci biir. Cheikh Diagne ak ki nga xam Cheikh Diagne Obali ba léegi jeexagul. Waaye ordinateur ko maam ba léegi jeexagul. Arbitre bi àtte na de, mi-temps la jëm wala lan. Laa ilaha illallah. Ordinateur Ahmed Aaj ba léegi ña nga sa arbitre naa naan bëreel. Waaye sa ginnaaw maa ngi gis ki nga xamante ni moo di Gandia Fama borom bitanti.
Kontaan naa si moom.
Waaw waaw. Modou ordinateur Ahmed Aaj xës. Boy fay doon wax nga ma bàyyi ma. Ba léegi ñu ngi si.